Président def rencontre yu am solo aussi la def. Donc mooy li ma wax sànq ci bi may commenter pratiquement, boo ci dellu siwaatee élargir ko itam, moom la yéenekaay bi di wax. Il est essentiellement dafa agir ci li nga xamante ni bii mooy détermination bi nga xam ni am nañu ko ci lu jëm ci réchauffement climatique, respect principe li nga xam ne mooy wàllu droit de l'homme ak lépp loo xam ne daf ci aju. Loolu mooy discours bi mu yëkkati. Te loolu moo yenu maanaa. Wax naa la toujours te ay kàddoom dafay am solo parce que dafa am benn considération boo xamante ni bii ñi muy bokkal jotaay bi jox nañ ko boobu la considération ak boobu la respect. Ñi ñu respecté wul kay ci journal bi mooy waa ATEL. Waa ATEL gi ñu ni législative 2024, ATEL dépose ses recours. Kon du benn recours. Ok, Devant les juridictions.
ci la ñëw sax.
Ñu xaar ba booba. Opposition ATEL, opposition s'attelle au combat. Ok, dañu déposer recours auprès Cour suprême, Conseil constitutionnel ak CEDEAO pour l'annulation de la date du 17 novembre. Dañoo noppeegul, newoon naa leen noppeeguñu de.
Yéen xanaa doo xam ni boo demee boo bëree jee dañ lay daan, moom moo ko waral.
Ah.
Xanaa dañoo xam ne bu ñu bëree jee ñu daan leen.
Noppeeguñu laa la ni wuy ma. Coalition yi taxawagul. Xoolal. Kaay ma wax la, ma jox la benn exemple. Xoolal, xool leen Le Quotidien. Xool leen Le Quotidien. Le Quotidien, ñi dem ci Cour suprême, Conseil constitutionnel, CEDEAO pour annuler date élection yi, dafa def photo Bougane Gueye Dany, Khalifa Sall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Déthié Fall, Barthélémy Dias, Thierno Bocoum. Waaw, ñooñu la def. Ana Cheikh Tidiane Youm?
Affiché wuñ ko fi.
Te moom moo fi ëpp pourcentage ci ñu bokk ci coalition boobu te demoon ci élection présidentielle yi. Mais même bu ñuy génne les ténors, bu ñu leen di tànn, Dañu leen di zapper.
di ca bokk.
Toujours j'ai l'habitude de dire, sama mbokk yi, fi may xalaat si doo leen ko xam. Bu leen ma defaat victime comme ni ngeen ma defee woon victime ba ma ne Yewwi Askan Wi am na ay traître, ngeen def ma victime. Waxaat naa barki dem ngeen bëgg ma def victime, donte du ma ko nangu na man kenn mënu ma def victime, mais waxin la. Xam nga sànq nee naa la liy yoon tey yoon coalition boobu Cheikh Tidiane Youm moo ko war a jiite, te loolu mooy yoon. Moo fa gën a structuré parti, moo fa ëppale woon pourcentage. Mais ci yéenekaay bi nga xam dafa génne photo yi waa coalition ba yu mbokk ci. Seetlu yu mel nii moo am solo te raar benn benn ci njaboot yi ñooy seetlu comme seetlu yi may def. Kon mënuma boxe fi ngeen di boxe bàyyi. Man émotion yóbbaale ma, du ma xuloo ci mbedd. Man ka muy xulool daa kawe te bu wax jotee ma dénoncé. Ba ma leen dénoncé les traîtres yi nekk ci coalition bi, gëmoo leen ma. Gëma waxaat naa la ni dina amaat beneen mafia ci biir yëf yi. Misaal baa ngi ni, yow dem leen jëndi journal Le Quotidien. Noo mën a defee coalition bu sept personnes yi, muy Bougane, Khalifa Sall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum, Déthié Fall, te dugaloo ci Cheikh Tidiane Youm?
Ñi ëpp le pourcentage.
Mi fa teewal PUR ëpp la fa électorat, ëpp la fa pourcentage ci élection yi, gën fa structuré parti. Sama mbokk yi du ñu gis fi may waxee. Acca rek, acca rek.
Ba Le 17 jege si.
Acca rek, nañ dem ba ci kanamaat tuuti rek. C'est-à-dire nee naa la bu gaa yi taxawee rek, man damay yónni démb considération démb yi yaay laay yónni waat, te li nekkoon démb moo nekkaat ba tey. Dañu lay xool parce que yaa leen ëpp doole, mais même considération bi la ñuy am ci yow muy cof la.
Bëgg laa use.
Waaw, dañu lay cof, use la. Boo nekkul nit kuy teelu. Voilà quoi. Politique dafa am nu muy doxee de. Politique fokk nga ñemee affronter tekkatu diil yi nekk ci opposition bi. Li doy waar mooy dañu foog ni fi ci pouvoir la. Tekkatu diil yi nekkuñu ci pouvoir. Ñi tegoon diil ci Yewwi Askan Wi, Macky Sall lañ ko tegandooloon, mais bu doon Macky dong du ko teg, da koo tegandoo ak ñi bokkandoo ak ñoom ci gétt gi, bokk ci opposition bi, nekk ci Yewwi Askan Wi. Waaw. Macky ni leen téye leen ma, ma def damay def te ñëw. Mais.
Ba ci kanam. Li may wax ni dina gën a leeraat ci seen coalition bii nii naan dañoo dugal ay recours.
Pour tax élection yi.
Dee ma def victime, dee ma def victime rek. Saa bu ma waxee rek ngeen ni na ma waxee du noonu. Nit ku toog ci taabalam ni dama waxee du noonu, nit ku toog ci marché ni dama waxee du noonu, nit ku toog ci boutique am ni dama waxee na ma waxee du noonu. Xalaatewu ma mukk fi ngeen di xalaatee. Parce que maag gaa yii dañoo bokk géew. Man ak gaa yii nii damaa xamanteeg ñoom. Ñoo bokk géew. C'est-à-dire même bu ñu bokkul fu ñuy toog di waxtaan, dañu bokk fu ñuy partager yëf. C'est-à-dire ñoo bokk benn kaas bi ñuy naane café. On est de la même génération bàyyi, on se connaît, xamante nañu. Yow mënoo mu wax ni man xawma politique gu Déthié Fall. Mënoo mu wax ni man xawma politique gu Bougane Gueye Dany. Mënoo mu wax ni man xawma politique gu Thierno Bocoum. Mënoo mu wax ni man xawma politique gu sama rakk Pape Djibril Fall. Mënoo ma wax ni dañu dem ci góor gi, ñu toog ci salle bi ñuy waxtaan, Khalifa Sall toog, ay Mbodj toog, mais góor gi dafa geesu ni: "Ana Mansour, ana Cheikh Diagne? Ah waaw, ok, yéen a ngi toog noonu." Ah, parce que am na ci ay njabootam ñu mën a am gis-gis ci ñii mu toogal. Gars yi dañu doy waar ci politique te ni ñu koy defee salte. Moo tax man du ma xalaat, du ma waxee ni ngeen di waxee. Position bi ngeen bëgg ma jël ko, du ma ko jël. Parce que fa may séntu ji jëllu na leen. Photo tey bi dong génn Le Quotidien, misaal la ci. Mënoo génn coalition 7 boobu di Bougane, Khalifa Sall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum, Déthié Fall te boolewu ci Cheikh Tidiane yow.
Impossible.
Loolu daf mën a nekk impossible. Moo ci gën a structuré parti, ëpp ci électorat. Nga zappé ko, après nga ni ñooy dem ci recours bi. Ba ci kanam tuuti di ngeen comprendre li ma leen di wax. Ñi may wax la mooy sama mbokk yi lay wax la. Ñi ma bokkal parce que ñooñu lay waxal. Taxé nañ ma lu nekk nag, amul lu ñu ma waxul. Boobu garaawul. Boobu garaawul. Boobu garaawul. Man yal na sama kilifa xam li ma doon rek. Waaw, c'est l'essentiel.
Voilà, justement, mu ngi noonu, am na solo. Ñu daal di dem kon ci La Tribune. Ñoom nag li ñu daal di xëyee mooy Birahim Seck. En tout cas moom dafay dànkaafu président Bassirou Diomaye Faye ci yoon bi nga xam ne en tout cas moom la ñu daal di jël ngir amal li nga xam ne moom mooy reddition des comptes. Moom dafa jàpp ni du yoon bu baax. La tax mu wax ko nag daal dina cay ñëw, muy partialité bi nga xamante ni moom la daal di gis. Moom dafa jàpp ni loolee dafay neutraliser li nga xam moom mooy reddition des comptes bi, ak it justice bi dañ ko war a daal di jox li nga xamante ni moom mooy plus de temps ngir mu mën a def li nga xam ni moom mooy liggéeyam ci matière li nga xamante ni moom mooy kii, surtout ci li nga xamante ni moom mooy en matière de criminalité économique ak li nga xam ni criminalité économique ak li nga xam moom mooy financière. En tout cas loolee la daal di xam ne moom Birahim Seck dafa daal di ñëwaat ci lu soxal wàllum reddition des comptes. Moom dafa laaj ak dal am ci bu baax a baax.
Non, xam nga Birahim Seck mu ngi ci kiyam, mu ngi ci rôle am quoi. Mais c'est-à-dire que question bi nga koy laaj rek mooy bon, kañ lay méngoo xalaat ak ci ni réew miy doxee par rapport ak ni mu war a doxee ci boo nekkee société civile. Kañ ngay méngoo xalaat ci ni muy doxee ak ni mu war a doxee ci boo nekkee société civile? Gis nga am na fu boo fa féetewee, toujours dama koy renvoyer ci ki mu remplacer ci bopp fu Forum Civil. Je me rappelle RFM, temps yi PDS nekkee ci digg ndëndëm, ci digg ndëndëm, ñu amoon benn émission mu tudd Actu en question. Dafa am ay cadres libéraux, ay jeunes cadres libéraux yu ñu invité woon ci Actu en question ak Mouhamadou Mbodj, yàlla ko Yàlla yërëm. Bi ñu leen invité, ñu toog ba 21 heures moins 10. Xam nga dañ lay woo pour xool fan nga toll avant may dugg def journal, parce que bu ma jeexalee journal, 21 heures et quart la ñuy dugg commencer Actu en question. Bi ñu ko woo, mu ni: "Waa mais mag ma Kumba Mbodj, waa mais yéen kan lay bokkal débat bi sax?" Ñu ni ko diw ak diw. Mu ni: "Ok, je vous reviens." Jël téléphone woo Alassane Samba Diop: "Alassane, ça va? Mais Alassane, wax dëgg Yàlla nag, tolloo ma ak ñooñu nga ma jox niveau. Donte ci nguur gi la ñu nekk na, niveau yi tolloowul.
Je vais pas vraiment participer ci débat boobu aussi bas. Sérieusement, wallahi wal azim. Mouhamadou Mbodj moo jiite woon Forum Civil, moom la Birahim Seck remplacé. Mouhamadou Mbodj. Man foofu lay renvoyé waat Birahim Seck. Am na débat yoo xam ni bu mu ci dugg, boobu xam-xam la, jàngalekat la, professeur la, xam na, am na fu ñu ko tàggatee, am na nu ñu ko tàggatee, am na yoo xam ni voilà, du moom quoi, jaru ko. Bàyyil temps bi wan la tuuti yoon bi ngay jaar nga dox ci. Moom bindkat la, gëstukat la, def investigation, bind na téere bu doy waar ci gestion Senelec ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Voilà, nga dox ci yooyu noonu. Mais am na yenn kii yoo xamante ni bii da ngay nourrir journal bi. Donc mais sa wax war nay génn ci yeneen yoo xam ne mooy gën a moment boo xam ne ci lañ koy gën a soxlaa. Nga xam bu génnee am lu mu faj. Bon, man loolu laa koy conseillé en tant que frère.
Voilà, justement mu ngi noonu, ñu dem ci kon ci Walf Quotidien. Ñoom nag ñu daal di xëy conférence de presse bu gouvernement war a daal di amal, waaye commémoration li nga xam ni moom mooy naufrage bu le Joola ci atum 2002 dañ ko daal di xamle. Walf moom daf daal di wax ni risque d'éclipse du Joola, loolee la ñu daal di xamle ñoom, loolu la ñu bind.
Waaw, moom tey man anniversaire bateau le Joola. Donc comme ni nga xamee woon Sénégal toujours ñu ci jooy li ko faatu woon, mais.
Micro, micro.
Damaa jàpp ni nekkul sax lu waram xëy na mën a suul événement wala fàttaliku événement suuxu la Joola, mais dama jàpp ni dañu koy am nu ñu ko jàngatee. Ci mooy gouvernance bu lëndëm bu jubadi bi sababoon accident yooyu dañu séentu tey am gouvernement bu ñu fi teggil loolu. Xalifa, gouverner maa tey donc moo sababoon suuxul bateau le Joola ginnaaw dogalu Yàlla. Gouverner maa tey dong moo sababoon suuxu bateau le Joola. Bi ñuy dem di essayer bateau bi, benn bateau bi dañu ko construire pour lan? Fleuve. Benn dañu ko construire du yeb lu ëpp 500 personnes leen ñaar, bateau bi yeb 2000 personnes ba noppi daw ci Atlantique. Xanaa kon ñoo sabab accident bi.
Waaw.
Ba noppi ñi duggoon ci bateau bi di ay autorité, bi ñuy dem di ko essayer, bi ñuy ñibbi si dugg ñu bateau bi, avion la ñuy jël parce que xam nañu bateau bi baaxul. Gouvernement yooyu la ñu amoon, ñooñu la ñu amoon. Ci gàttal, Abdoulaye Wade ak Macky Sall seen nguur benn. Mais pour ngeen comprendre, ñi ngi doon gouverner, considération boobu la ñu amoon ci ñun. Dugg ci bateau bi xam ne mën naa suux, boo wàññee ko nga dugg avion ñibbi si mu wàññee ko suux, 2000 personnes dee ci. Loolu la ñu amoon comme ay gouvernant, jeex na, c'est tout. Moo tax bi maam booy nu mu tudd, maam Madior Boye, bi mu nee bateau la Joola dafa chaviré, Abdoulaye Wade da cee teg ni l'État est responsable. Walf defoon na ko jingal ay at yu yàgg yàgg si mooy responsable bi. Waaye ñoom itam, xam nga, ñoom itam indi wu ñu fi la Joola. Ab Diouf indi woon la Joola. Ñoom itam ñu ñëw fekk ko fi. Voilà, gis nga la mu indi yëpp ci ay jafe-jafe, ay problème, ña ci faatu ak yëpp. Mais coow li loolu la ñu amoon. Ñu ñuy gouverner te respecté wuñu ñu. Ñu defar bateau pour lac fleuve, ñu koy dawal ci Atlantique. Ñu defar bateau pour 500 personnes, ñu yab ci 2000 personnes. Bateau bi suux, mujjul fenn, mujjul fenn. Xalifa, lii la indi tey muy ñu lay gouverner te respecté wuñu la. Ndax bu ñu respecté woon ñuy jël bateau la Joola, ñoom autorités yi ñu dugg ci dem Casamance, xam nañu ni bateau bi baaxul. Moo tax bi ñu wàññee ko jëluñu ci, jëluñu ko, roppalaan la ñu jël ak seeni oto ñibbisi. Joola ñëw dellu di ñëwaat suux. Dañ koo dafa xoolal te xoolal, gis nga Xalifa, même réfection bateau le Joola ci année bi muy suux, dañu ko war a xoolaat. Moteur yi ñu ci changé woon, war nañ ci defaat enquête. Est-ce que moteur yu bees la? Est-ce que même xaalis bi ñu koy jënde woon sax normal la? Xam nga Abdoulaye Wade nag affaire moteur moom da ci am, moom daa nangu woon a taq huile moom. Ay moteur la Joola, ay bateau courant, ay moteur avion yu dem Perpignan. Moom daa bëggoon yooyu moom ay moteur.
Mais même techniciens yi dañu ni moteur yi ñu defaatoon ci Joola baaxul, benn bi doxul. Mu mel moom moo defoon bateau bi weng ba daanu bi gaaw, mu jékki-jékki rek culbuté ci biir ndox mi, parce que suuxul, chaviré wul, dafa culbuté. Bon, solo ñi ko fekk li ñu joxe ko témoin yi, kon xamoon nañu ni bateau bi baaxul. Moo tax bi ñu wàññee ko dugguñu ko, defar bateau bu bees bu moo réparé bateau ba mu ni coj, nga inauguré ko, dem mu ñëw dellu di ñëw suux. Xam nga la nga defar baaxul.
Baaxul de, bari na lu ca manqué. Voilà, justement ñu dem ci Les Échos. Ñoom it li ñu daal di xëye mooy topp bi nga xam rek ñu ngi koy daal di topp ancien directeur général bu LONASE, kii di Lat Diop, bi nga xam ne daal dinañuy perquisitionné li nga xam ne moom mooy këram. Nee nañu sax da fekkuñu fa dara, waaye daañu ko déféré tey ci kanamu ki nga xamante ni moom mooy parquet, kanamu parquet financier ñu ko daal di xamle. Waaye it ay avocat am ñoo ngay daal di dénoncer détention arbitraire bi nga xam ne moom la ñu daal di jàpp. Kon ñu daal di wax ci leneen muy Khadim Ba, daal dinañ koy arrêté. En tout cas Coris Bank aussi cité nañ ko ci mbir mi. La tax ñu daal di koy arrêté daal dinañ cay ñëwaat ci ay détails. Voilà, mu ngi noonu Les Échos en tout cas ci loolu la daal di ñëw, Hadj Mansour. Micro, micro.
Ñaar yu bokkul la, Xalifa. Khadim Ba, affaire contentieux ci ak digganteem ak douane la sur des centaines de milliards. Khadim Ba, Coris Bank cité dans l'affaire. Douane aussi di réclamer daar daar 10 milliards. Sans quoi Khadim dugg. Des négociations avancées pour def benn accord. DG Coris Bank Ibrahima Fall moom itam risque la prison moom itam. Donc loolu beneen dossier la. Coris Bank ak douane ak Khadim Ba, voilà. Douane moo doo ci kaw taabal ji. Non, douane fu mu nekk nii bàyyi ñu ngi def liggéey bu doy waar. Non, douane mu ngi def liggéey bu doy waar. Képp kuy transitaire wala nga nekk importateur.
Ci yoon rek.
Wala nga nekk vendeur di jaay ay oto ak nangam ak déclaration yi ak nangam ak nangam. Bàyyi.
Nii rek.
Def leen ndànk. Dina leer de, ngaa yi daañu daanu de. Xalifa, douane caaxaanul de.
Jub rek.
Douane caaxaanul. Ah, affaire Lat Diop nag moom de defaguñu sax audit nag. Déet, moom defaguñu sax audit nag ca FONGIP. Lat Diop commencé wul LONASE de. Non, Lat Diop yàggul LONASE ca ñoom FONGIP. Après LONASE, après ministère sport, yooyu defaguñu ay audit yu ñu dajale de. Lii benn dossier la rek bu digganteem ak njabootu bet bet yi. Ñi amee di wax bet bete bete.
Bete bete,
waaw. Ahmed Aïdara ñoom lay woowee bete bete.
Bet bet yu bari yooyu.
Waaw, jeu yooyu nga xam ni naar yi ñoo doy waar. Même Ahmed am na lu ma ko ci bëgg a yokkal. Parce que Ahmed keroog dañuy def na ci ay gëstu bu génn ci bete bete yooyu 14. 14 kartukaayu xaalis ci online yu nekk Sénégal. Mais daf ci am yoo xam ne du ñu kii de, benn la. Benn la. Benn boobu mooy am yeneen ñeenti sociétés yu ndaw yu mu bokkaale waat en même temps. Bii championnat France dong lay intéressé woo. Bii 1 2 3 4 5 dong lay intéressé woo. Mais cëslaay ba maam ja kenn lay doon, benn yaay lay doon, comme Pari Foot.
Bokk fuñ soqee ko.
Waaw. Dafa Pari Foot am na yeneen yu mu uufu te Pari Foot du base bi. Am na ndey ji leen boot jur ñoom Pari Foot, maa ngi fàtte tur bi moom itam. Dafa am ndey ji leen boot. Pari Foot ci doom yi la bokk de. Xam nga daay dañuy wax Paris Bet, foog ni moom mooy kii bi. Non, Paris Bet doom la.
Ke dañ koo uuf kon.
Am na ndey. Ndey ji mooy société bu mag bi, maa ngi fàtte nu mu tudd. Xam nga Pari Foot dama leen a xam nag lool. Këru kat xaalis yi dama leen a xam lool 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 lool, dama fa am ay nit. Dama leen a xam bu baax. Moo tax Pari Foot avant ñu am problème laa ni leen naar bi bu mu dem. Aéroport la ñu ko keppee. Annoncé naa ko fi une semaine avant ñu koy kepp. Ma jox leen yeneen tur ñoo ku mel ñoom iyaat ak ñeneen ak ñeneen ñu nekkoon Pari Foot. Du naar bi dong de, dafa am ñeneen ñu ñu war a déglu. Léegi nag kii Dieng, Ahmed Dieng la tudd defe naa. X one xbet digganteem ak Lat Diop.
Waaw, coow li.
Coow boobu ci amoon noonu.
Ahmed Dieng dafa am ay audio digganteem ak Lat Diop, Lat Diop, ay menacante ak ay documents. Ci waa ji da ko doon laaj xaalis rek bu taa takk, finalement mu bañ, ñu menacante. Dieng ni ko dinaa la jële LONASE, yow mënoo ci dara. Kii ni ko yow tam xoolal doo ko fekkee wala ku la jege du ko fekkee. Ñu menacante. Kii dàq nañu ko ndeysaan, kii jabaram gaañu na ndeysaan, Yàlla rek a xam, mais menacante nañu ñoom ñaar. Waa ji nag bi ñu woowee kii Laat, dafa dem moom yóbbu ay audio ak ay këyit yuy firndeel ni waa ji ko doon jël ci moom xaalis. Ni moom doonte woon ni sax dañ koy jàppee comme complice, noppi na pour dugg kaso, mais que waa ji ñu sanctionné ko ci li mu doon def ak ni mu doon jaayee doole. Loolu mooy indi problème bi. Léegi nag buñ ci yeggee itam, comme moom am nañu ko fi jiitu, du moom dong, moom dong, képp ku bokk si njabootu bet bet gi, bete bete yooyu yëpp di carte xaalis en ligne, online, ñoom ñëpp daañu nekk soit ay témoins la ñuy nekk, wala leneen lu ñuy nekk, mais de toute façon moom Dinañu dem wuy ji.
Waaw, ñu wax.
Ñu xool ban plateforme lañ doon exploité. Non, moo tax Toussaint Manga nag guerrier la de bàyyi. Toussaint li mu lijjanti LONASE gii, am na fa ay nit yoo xam ni dañu sampoon seen ay reen LONASE. Ku fa nekk directeur doo leen ñimee laal, doo leen fa ñimee jële. Ñépp sa waay changé na leen, ñépp la soppi, indi doxalinu boppam, déglu ñi nga xam ne ay contractuel lañu woon, jële fa lépp loo xam ne affaire politique la. Non, Toussaint ni muy liggéeyee LONASE su nekk nii jéggi na dayoo. Man nag man dama fa am ay information. Xam nga LONASE njabootu bet bet yooyu, dama xam nga tubaarkàlla la, dama leen a miin ba takk fa jabar. Njabootu bet bet yooyu dama leen a xaw a xam xalifa. Xam nga sa tante moo nekkoon DRH foofu. Waaw, dama leen a xam, dama leen a xam, xam naa leen bu baax a baax a baax, bet bet googu. Nga xam bet bet googu xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. Di wuy ma, bu leeree àdduna tukki, bu leeree àdduna tukki. Ah, bàyyi ba ci kanam fii li nga xam lépp ñu moo ko wax, bàyyi ba ci kanam.